Bés la ci bés yi dana agsi di bésub dëgg. Bés la bu benn mbindéef mënul mucc nga bañ ak bëgg. Bés la bu jabar ak doom di jooy, papa ak yaay, xarit ak mbokk yi estati rib ñi bañ ak bëgg. Bés la bu mbokk yépp yi dajaloo sang la sang, teg la cib jaag maaj yóbbu la sa kërug dëgg. Daldi lay suul sànni lixlaas ñaanal la ñibbi, nga daldi wéet ni cundum foofa sa kërug dëgg. Muy kër gu xatte tuuti tàng nga war fa xaare, munkir wa nakir ñoo ko yéeme tey dox ci dëgg. Mbokk yi ak xarit yi ñoom dem doxi seeni yitte, ñu néew a néew ci ñoom jubal sa kër te duñ fa yàgg. Toog di sànni ay kàddu seede di wax sa mbaax, Yàlla na seede yépp dëppook sa jëf lépp doon dëgg. Man mii de Muxtaar bés bii ma yéem te moo ma waar, moo tax ma ragal fen ak jëw ak lu dul dëgg. Bés bii de tax na ñi ma Yàlla dénk ma leen di jiite, may dawal ci ñoom yërmande rekk di leen wax dëgg. Duma jaaye doole, duma sosal kenn ci lu dul dëgg, ngir ëllëg danaa weet ni cundum sama kërug dëgg. Maa ngi dellu di ñaax ku Yàlla jox nguur bul doxee doole, ngir ëllëg bés bi ngay néewe doole dëddu jëm ci dëgg, dëddu jëm ci dëgg, dëddu jëm ci dëgg. Maxtaar Taalif Vision.